Plateforme Une femme un masque, ginnaaw bi mu wëree 14 commune yi nekk ci département de Mbacké, mi ngi ko nag fas yéene tëjee Mbacké ak Touba. Étape bu Mbacké, madame Mbaye mi ko jiite di Fatou Néné Ndiaye ànd ak équipe am dem def tournée yu am solo. Bi la yoon dem nañu ci ay services yi nga xamante ni ñoom ràññee na leen ci xeex mbas mi ci département bi, lu ci mel ni commissariat bu Mbacké. Seeti commissaire bi, moom it gis na ni lu nu mel moom lañ ko defal, ndaxte ay éléments am ñoo ngi ci terrain bi di amal patrouille saa su nekk. Gis na ni masque yi nag jàppandal la ngir population bi gën a consciente ci li nga xamante ni moo leen di xaar ginnaaw bi nu lever état d'urgence bi ak couvre-feu bi.
Maa ngi remercier d'abord Ndeye Saly Diop, di jaaral remerciement boobu si turu madame Mbaye. Alors di ne vraiment kontaan nañu si geste bi. Police askan mi la bokk te askan mi la fi nekkal. Askan lu mu mënta def si police, je pense que moom la ko defal boppam. Donc le fait ngeen ñëw jox ñu masque pour ñu aar suñ bopp, yéen a ngi participer di aar askan wi, askan boo xam ne police ci la bokk. Police moom dañuy mënta wax askan wi moo ko moom, askan la lañ fi nekkal. Boo leen defee lii, police ngeen ko defal, defal ngeen ko si askan wi. Vraiment, c'est un geste qui nous va droit au cœur.
Ba tey ñu koy wéyal ba fi nga xamante ni mooy prison bu Mbacké. Fii tamit kilifa gi ñu fi fekk jàpp na ni aar détenu yi dafa jot, ndax mbas mi léegi sax bàyyiwul barab yu nu mel, ndax mi ngi Jurbel ci biir prison ba. Jàpp na ni nag Mbacké jël na ay matukaayam, waaye nag li nga xamante ni mooy masque yi dafa gën a ñëw ngir yombal mbir mi.
Ci nga xam ne loolu la médecin yi wax, ñu mënu koo moytu. Ñun ñëpp suñ ci jàppee ci sensibilisation bi, comme ni ngeen di dox ni ci sensibilisation bi, mun na am Yàlla def sutura, Yàlla def sutura, yal na Yàlla def li gën daal. Allahumma salli ala.
Mbas mi mi ngi fee prison bu Diourbel, est-ce que fi jël ngeen matukaay ba du fi dugg?
Non, ñun moom bi mbas mi commencé ba léegi sax, avant muy dugg Diourbel sax, fekkoon na gars yi jëloon nañ mesure. Xanaa Yàlla moo ne fu mu war a dugg rek dina fa dugg. Waaw, mais en tout cas Yàlla def na ba léegi ñu ngi am sutura. Yàlla na Yàlla continuer sutura bi rek.
Amiin, amiin. Une femme un masque, décentralisé ko, def coordinatrice département, coordinatrice régionale Fat Diané, muy agsi ba Mbacké, def ma coordinatrice départementale. Ma ànd ak société civile, ànd ak opposition, ànd ak parti au pouvoir, sans coloration politique. Ñu àndandoo tey jii ci prison bi. Le régisseur recevoir nu, ànd ak yar ak teggin ak dal, xam ni président de la République moom leen le lien naa, xam ni président de la République mi nga xam ni askan bi doo nga ko ñor pour jàpp askan bi doo nga ko ñor pour mbas mi jóge fi, di dox suba ak ngoon pour xeex xeex bi. Tey jii ñu ñëw fii nag di leen jàppale ci une somme de 200 masques pour jàppale ci xeex bi, ñu respecte mesures barrières yi, saafonte comme ni mu ko waxee, dem beeg dikk bi fii ci prison bi, waxal na ko boppam, raxasu ba set, di takk masque yi, su ko defee ñu aar askan wi, aar suñu bopp.
Plateforme bi di wéy ba fi nga xamante ni mooy inspection de l'éducation et de la formation bu Mbacké. Inspecteur bi moom moo leen dalal. Jàpp na ni bu rupture amoon dunu jaaxle, ndax Une femme un masque ñëw na si waxtu wu leen soxlaa. Gis na ni kat élèves yi def examen, ñoom nag dinañ mën a jëfandikoo masque yu ni mel, ndax masque moom mënta doy fi lekk mbas mi jeexul.
Waaye lii ñu jox ni masque yi dina tax ñu waraat xool fuñ ko mën a yóbbu, ndax xool laajte ba xam est-ce que am na école yu am ak yu amul wala quelque chose comme ça, ñu mën ko faa. De toute façon daal, geste bi nekk na geste boo xam ne geste bu rafet la. Day wane ne aussi les femmes de la région de Diourbel ak les femmes du département de Mbacké farlu nañ, booloo nañ, ànd nañ vraiment pour xeex, pour daan feebar bi nga xamante ni mbas mi nga xam ne moo dal suñu.
Dem nañu tamit fi nga xamante ni mooy centre de santé bu Mbacké, seeti médecin chef district bi njaboote département bi, madame Mbacké. Moom nag rafetlu na taxawaay bi. Gis na ni liggéey bu nu mel dafa doon lu citoyen, ndaxte moo mën a yembal li nga xamante ni mooy xeex coronavirus ci département bi. Ginnaaw sax bi nemee ko ni toog nañu ay temps ka amul ci Mbacké, lii nag day ñëw a gën a dooleel liggéey bi ba ñëpp am yaakaar, su ko defee coronavirus jóge fi li mu gën a gaaw a gaaw.
Ci ndigalu ministre de la Femme ak la coordinatrice Fat Diané, ñëw di la remise, def di la remettre ay masques pour dimbalee la ko, jàppale la ko sa liggéey, ndax xamoon naa ne sa yaa ngi sa liggéey di ko def pour aar askan wi, ñu saafonte ak sàrt yi, respecte mesures barrières yi.
Moytu dem bi dikk bi, di raxas ba set te takk sa masque yi, di aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa askan.
Dama ñëwoon fii tey ànd ak sama personnel di recevoir masque yi nga xam ne nii moom la jigéen ñi indi, mooy initiative Une femme un masque. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que ci initiative ministre de la famille, donc ñoom ñu ñëw tey jii pour jàppale ñu ko ci sunu liggéey. Kon loolu du ñuy def lu may kontaan ci, parce que képp kuy liggéey bëgg nga ku la jàppale, bëgg nga aussi ku la ni waaw góor. Te ñoom lii ñu def nii moom mooy encourager waat personnel de santé bi, parce que mënoon nañ ko yóbbu feneen wala ñu xalaat leneen, mais nii jigéen ñi ànd nii tey, man lu ma neex la, parce que bu noon dikkee, ñëpp dañu war a takk seen ndigg, dégg nga, bañ a xool kii kat nii la mel wala naa la mel, mais ñëpp àndandoo boole seen doole ak seen xel ak seen xalaat. Donc mooy lii jigéen ñi Mbàkke def tey département bi.
Madame Mbaye mi ko jiite di Fatou Néné Ndiaye di fàttali liggéey bu am solo la amal si wàllu wu ni mel. Ginnaaw 14 communes yi mu wër, ñëw na nag fi nga xamante ni mooy Mbàkke. Lu ko jiitu demoon na seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi. Dinañ sax dellu si reportage bu gën a yaatu, seeti maire bu Mbàkke, tëjee ko tamit ak Touba. Plateforme Une femme un masque déroulé plan d'action am, ñu ngi si cëppa ndaw li. Fatou Néné Ndiaye, madame Mbaye ni am na si satisfaction totale.